Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana huda bada, sayyidina Muhammadin walaali wa sahbihi sawina waali waali, wa jaal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida. Mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, di leen nuyu ci gën jaa seetlu nuyoo di baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey ñu fas yéene àndaat ak yéen incha Allah dars bi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen. Tey la sunu ñeenteel jotaay ci téere bii di Tasawudu Subaan. Kon tey ñu ngi war a tàmbale alxismul awal fi aqsami diinil awal, baabul xaqaayidi jaalibul lil fawaayidi. Sëriñ bi ne alxismu xaaj al awal bay jiitu fi aqsami diin awal, ci xaaji diine Yàlla mi nga xam ne mooy ay jiitu. Al baabu buntu la xaqaayidi boobu pas-pas yi, baabu xaqaayidi buntu pas-pas yi, al jaali bay aji bi jilil faayidi ñeel njariñ yi. Ñeene buntu la boo xam ne ni dafay leer lu jëm ci wàllu pas-pas, waaye tamit dafay xëcc ay njariñ. Léegi nag pas-pas moom tamit moom mu la doon jum, boo fekkee ne xamoo ko, moom lañ lay bëgg a leeral. Moo tax mu ne imaanukum gëm seen, an tu'minu da ngeen di gëm billaahi ci Yàlla, wa bil malaa'ikati ak malaayika yi, jundillaahi kuréelu Yàlla yi, wa bi jami kutubi ak mbooleem téere yi, almunasala yi aji wàcc, wa yawmal aaxiri ak bis mujj ba, yawmil zalzala bisub rëng-rëng ba, wa bi jami rusli ak mboolem yonente mi, wa bil xadar ak dogalami, xay min xayrihi ci aw yiw, wa sharrihi ak ay xay sadar fu mu fi bàyyi ko. Kon loolu mooy tekkale ak gëm Yàlla. Kon gëm Yàlla dafa séddalu ko juróom benn xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy da ngay gëm Yàlla, ñaareel mooy da ngay gëm malaayika yi, ñetteel mooy da ngay gëm téere yi nga xam ne Yàlla suñu borom wàcce na ko ci yonente yi, juróomeel ba mooy da ngay gëm bis bu mujj ba, juróom benn ba da ngay gëm mboolem yonente yi yaa xam ne Yàlla wàcce na leen, ñoom jëm si ñoom yonente yi ci moom da nga leen di gëm, bañ cee texale kenn, bañ cee gëm kenn bàyyi kenn, gëm na ñoom ñëpp ay yonente lan. Gëm itam dogalam bi. Dogal bi nag moom bu fekkee ne nga bu jàmm amee nga xam ne Yàlla la, bu ay amee nga xam ne Yàlla la, bu neexee nga xam ne Yàlla, bu mettee nga xam ne Yàlla la, bu nit amee lu amul nga xam ne Yàlla la, boo ñàkkee xam ne Yàlla la. Moo tax mu ne min xayrihi wa sharrihi haysu sadar, la cay aw yiw ak la cay aw ay fu mu fi mën a bàyyi ko, kon gëmal ne Yàlla. Juróom benn yooyu kon mooy tënkub ngëm Yàlla. Kon da ngay gëm juróom benn yooyu ba pare. Léegi nag mu indil la Yàlla mi nga xam ne moom la njëkk a tudd. Mu ne faslun li ab teqale, imaanukum gëm seen bi rabbikum seen borom, tasdiiqu te dëggal bi annahu ci nag moom bu jóodoo ak amam xaqiqun aji dëgg la. Su ma xadim topp aji jiitu la, laa bidaay de tàmbali waaye loxoo ñeel ko, wa suuba xaayin boroomu des la, laa ni xaay doot ab yemukaay loxoo ñeel ko. Mu xaalifun aji wutante la nafsi li xalxi ñeel mi dee fi, wa xaayimun te aji taxaw la bi nafsi ci boppam, wa waaxidu te kenn la, naa yi mu déet muy aji nelaw, wala mu yàkkun du nekk saani ak ñaareel loxoo ñeel ko fi saati ci jëmm, wa fi xaali ci jëf, wa fi sifaati aku melo. Kon loolu mooy juróom benn melo yi nga xam ne ni moom la njëkk war a gëm ci jëmm Yàlla yi. Benn bu njëkk bi ñu koy wax an nafsiya, ñaareel bi ñu koy wax as salbiya, juróomi ci des ñu koy wax salbiya. Kon nafsiya boo ko bëggee xam mooy amul jëmm Yàlla ji. Kon loolu la ñuy wax nafsiya. Nafsiya nag mu amul benn melo boo xam ne taq na ci moom. Salbiya nag am na yeneen melo yoo xam ne dana taq si ñoom. Kon nafsiya moom bu ñu ko waxee mooy jëmm Yàlla ji am na, kon amul commentaire. Léegi nag jiitoom gi ci la ñuy wax, jiitoom gi mooy am commentaire. Kon bu nee diw moo fi jiitu, amul fu mu tàmb, day teg tere ni amul ab tàmbali waaye. Bu nee jëmm sàngam moo fi jiitu moo fiy des, day tegtale ne moom amul fu muy yem. Bu nee jëmmi sàngam wuute naa ak mboolem mbindeef yépp, day tegtale moom amul leen loo xam ne dana niroonteeg moom. Bu nee jëmm sàngam doy loo na boo xam day tegtale moom amul soxla ci keneen. Bu nee jëmmi sàngam jenn jëmm la, day tegtale ne moom kon amul ñaareel. Kon mooy benn bu njëkk bi, nee naa la nasiya la, yeneen yi ci topp ñu koy wax salbiya. Juróom benn melo la. Kon juróom benn melo yi am na yeneen juróom-ñaari melo yuñ ci war a tegaat yeneen juróom-ñaari melo, muy 20 melo yoo xam ne nii dafay tegtale matug Yàlla. Kon 20 melo yi kum nekkul ci yow doo Yàlla, waaye kum nekk ci yow moom rek mooy mën a doon Yàlla. Moo tax suñu borom rek ci moom laaju, ndax yi ma la wax yëpp amul kenn koo xam ne nii fekk na ci suñu borom, amul kenn koo xam ne dana am ay may bañ ne moom moo fi jiitu, kon am na lu ko sos. Amul kenn koo xam dañ ne day am ay may bañ ne du dee, kon am na fu muy yem. Amul kenn koo xam ne nii lu wuute naa ñëpp bañ ne amul leen loo xam dana nuroon teg moom, ndax doomu aadama moo gën a tedd ci la Yàlla bind, te doomu aadama bu mën doon bopp bu féete kaw la yor ak ay tànk yu féete suuf. Kon defe naa ñëpp ñoo nuróole loolu kese, te loolu du loolu kese lañ nuróole, nuróole nañ lu ëpp loolu, waaye tënk lay doon. Tey amul kenn ko xam da ngaa doylu sa bopp waliif keneen ku dul yow, ku dul Yàlla suñu borom, waaye amul kenn koo xam dañ naan tamit kenn la, nga xam ne duñ ko lim naan ñaar ak ñett. Moo tax mu ne kenn la ci jëmm, kenn la ci jëf, kenn la ci aw melo. Kon loolu mooy juróom benn melo yi nga xam ne ni danañ teg yeneen juróom-ñaar, juróom-ñaar yooyu ñu génnewaat ci yeneen juróom-ñaar mu tegtale 20 melo yi nga xam ne dafay tegtale ne Yàlla Am na te it ku mu nekkul ci yow doo Yàlla. Bu ñu la jiñee Yàlla dañ lay nax, doo Yàlla. Moo tax sëriñ bi ne wa annahu te naka moom yajib dana war xudratu ak kattan kasaani ki nii iraadatu ak nameel xilmu xam loxoo ñeel ko on watul maqsa jàppuwaay ya. Su ma ayaatu topp dund, su ma sàmm topp aji dégg, basaru gis, su ma kalaam topp wax, kala lottu na fikaru xalaat yaanu walif ko. Kon juróom-ñaari melo yi ñu junjoon moo ngi nii. Kon juñu waxoon nañ la 20 melo mooy tegtale ne Yàlla am na. 20 melo yooyu nag léegi indil nañ la ci juróom benn, dañ la ci indil juróom-ñaar. Ci biir juróom-ñaar yooyu ci la ñuy génne wàll juróom-ñaar bu nekk juróom-ñaar ak juróom-ñaar 14, nga teg juróom benn muy 20, muy melo suñu borom yi nga xam ne dafa aju jëm suñu borom ji. Boo ko déggee yépp xam ne Yàlla rek mooy Yàlla, ku dul Yàlla doo Yàlla. Li sam ni ko sëñ bi waxee loxoor wujjoot la si xadsaanoo xilewu na xal baqaay wa xayrullaahi lillaahi. Yàlla lu dul Yàlla, Yàlla moo ko moom, wa xayrullaahi lillaahi, lu dul Yàlla, Yàlla ko moo ko. Kon ba tey Yàlla dana war ci moom muy ay am di kàttan, ndax bu fekkee ne yow da ngaa bëgg ne yow amoo ci yow kenn soxla, te it da ngaa doyloo sa bopp, kon dana war kon mu nekk koo xam ne ku am kàttan la. Koo tax kon mu ne Yàlla dana war mu nekk koo xam ne comme aji kàttan la, waaye tamit dana nekk koo xam ne ni ku am coobare la, maanaam ku am équilibre ci boppam, maanaam koo xam ne lépp lu muy def kenn du ko ci forcé, maanaam ci ak nammeelam la koy defee. Waaye tamit day nekk koo xam ne kuy xam lay den, waaye day nekk koo xam ne ni kuy dund la, day nekk koo xam ne ni kuy dégg la, day nekk koo xam ne kuy gis la, day nekk koo xam ne kuy wax la. Kon loolu juróom-ñaari melo la. Kon Yàlla làmboo na kàttan, làmboo na coobare, làmboo na ak xam, waaye làmboo na yi tamit ak dund, làmboo na ak dégg, làmboo na gis, làmboo na ay wax. Juróom-ñaari melo la. Moo tax mu ne boo demee ba ca kanam sax dana lépp loo xam ne am na ak lu mu mën doon rek mi ngi amee bi ilmi rabbina wa bil irada wal qudrati lati turi ifaada, wax na ko ci ay téere. Kon lépp lu am na nekk mi ngi amee ci xam-xamu suñu borom bi. Yàlla xam na ne dana am, te it jëfandikoo na kàttanam amal ko, te du mu koy def ci coobareem la ko defee. Kon lii lépp ay melo Yàlla la. Juróom-ñaari melo yooyu, yeneen juróom-ñaari melo yi nga xam ne nii dana ci teguwaat mu nekk 20 melo. Kon noonu la ñuy indi wakkawnu ak nekkam xaadir di aji am ci kàttan. Kon Yàlla bu fekkee ne jëmmi suñ borom am na kàttan, danañ ko woowee xaadir. Waaw, ndax kàttan gi aw melo la ba pare taq ci jëmm ji. Kon Yàlla aji am ji kàttan la, waaye danañ ko wooyee xaadir. Ginnaaw ba nga xamee ne am na kàttan tamit, war nañ koo mën a wooye xaadir. Mu ne Yàlla tamit li muy def ci coobareem la koy defee. Ba tey tamit iraadatun googee danañ ci mën a ginnaaw beneen melo muy al murid, koo xam ne nii lu mun a am lay def. Mu ne Yàlla xilmun aji xam la. Mu ne kon moom Yàlla moom nag ba tey tam moom xaalim la, aji xam la. Xam naa dañ koy firi ba pare sax doo ko indi leeral gi. Mu ne wakkawnu ak nekkam xaadir di aji am ci kàttan, wal murid ak nammeel, wal xalim ak xam, al xay ak dund, wala nebi daati du alko. Wakkawnu ak nekkam sàmmiyaan di aji dégg, wal basira ak aji gis, wal mutakallima te aji wax, rusimtum Yàlla na rusiqtum Yàlla na wërsëg leen annoor a leer. Kon waxoon nañ leen ne juróom-ñaari melo yu mujj yi dañ ci génne waat yeneen juróom-ñaar, muy 20 melo yoo xam ne dafay tegtal matu Yàlla. Moo tax ñu ne la Yàlla dañ laa waxoon ne la xilmun, Yàlla dañ laa waxoon ne xudratun ak ko am kàttan la. Kon Yàlla képp koo xam ne nii kàttan nekk nga ci yow dana la wooye xaadir, ay am di kàttan. Dañ laa waxoon ne la Yàlla ndax dañ koy misaal ci jirmu ak arad, maanaam lële arad la waaye ci jëmm lay nekk, ci ñu koy ci jirm lay taq, mu mën a doog a am njariñ. Kon bu ne kattan diw borom kattan la, dañuy wax ne xaadir la. Kon Yàlla kam xudura mi ngi ci kàttan suñu borom. Kon Yàlla woo attoona ne xaadir la. Dañu leen ko misaal rek ci président, kam moom moo falu ci pour nga am déggin we léegi président de la République, mais teewul aw turam duñ ko changé, doon moo xam Macky Sall tudd wala ne nu mu toll tudd, waaye Yàlla noonu lay demee. Maanaam jëmmi président bi garaat la, waaye Yàlla tamit xuduratun kam moom am na kàttan, danañu ko wooyee xaadir. Waaye Yàlla comme moom li muy def ci coowam la ko def, danañ ko wooyee al murid. Ana Yàlla ci li muy def ci kàttanam danañ ko def, danañ ko wooyee al alim. Yàlla mu fekkee dund la dund goo xam ne yow fee danañ ko yeme al xayu. Yàlla bu fekkee ne moom ku am dégg la, dañ ko wooyee sàmmi. Yàlla bu fekkee ne ku am gis, dañ ko wooyee basiir. Yàlla bu fekkee ne kuy wax la, dañ ko wooyee mutakallim. Kon loolu juróom-ñaari melo su la nee nga ne xilmu, xayal, samaxu, basar, kalaam, xaadir, murid, wala nga ne Qudratu, iradatu, ilmu, ayan, samu, basar, kara, qaadirul, muridu, alimun, ayu, samihun, basirun, mutakalim. Kon loolu mooy 20 melo yi nga xam ne ni mooy tegtale ne Yàlla ko am la. 20 melo yi kum nekkul ci yow, bu nee la Yàlla dañu lay jay, waaye doo Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla. Kon foofu la ñuy wàcce suñuy kàddu, incha Allah. Bu ñu ñëwee leerlaat li nga xam ne nii mooy 20 melo yi nga xam ne moom lay jàkkaar lool te mu jomm ci jëmmi suñu borom bi. Kon xam naa foofu lañ ci yam. Lépp loo xam ne dëgg na ci, ñu xam ne suñu ñàkk mën a leeral, waaye sëriñ bi matale na lépp. In uridu illa al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa axiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana huda bada.